Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Doon Moussa Daat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci écurie Falaye Balde, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Babacar Balde. Kon ni ma ko waxee rek, la ca maam sata koy jël, di ko ziaraat, di ko félicité bu baax a baax. Démb nag mu bëri combat boo xamante ni macha Allah, muy Babacar ak ki nga xamante ne moom mooy Sabala. Mu nekk combat boo xamante ni dañ ci doon xaar ki nga xamante ne moom mooy Babacar, malgré ne warul woon bëri ak adversaire boobu, ndax adversaire am dafa dem ba benn instant boo xamante ni joxe li nga xamante ne moom mooy avance bi. Ñu koy jaajëfalaat bu baax. Ko li ñuy wax la, mbër day préparé, mbër du pare, mbër day pare, ah. Mbër day pare. Ñu gis nag macha Allah, di ko félicité waat bu baax a baax. Ñu gis nag papaam def na ci moom ay témoignages yu rafet a rafet. Dañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Babacar.
Xam nga maa lay fay sama waa ji. Xam nga gars yi ne ma nga faral di nuyu sa caméraman, sama waa ji. Mais ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa wér, sant suñu ñaar waajur, sant suñu sëriñ Sëriñ Atex Mbàkke Fallilu, di nuyu waa kër kilifa diine yëpp, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, ñuy nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu suñu waa dëkk, waa Guinée Bissau, di nuyu waa fu ma yoroo Ziguinchor, Añaak, di nuyu, di nuyu waa Kolda, di nuyu sama benn dëkk gaan waa Sarr, di nuyu naa ñëpp, màggal naa ñëpp, siyaar ñëpp.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee, Babacar, ñu gis ne Petit, di ko félicité bu baax a baax moom Petit Production. Mais avant Sabala am na benn mbër boo doon préparé combat boobu noonu, nan la defee ba yàqu?
Waaw, ah man maa xëy ba soo ñu woo ma rek, ma booy bi dégg naa ñeen daa blessé. Ah, di ko ñaanal mu tane jàmm si blessure bi, di ko ñaanal mu tane jàmm, loolu laa dégg, waaw.
Mais ngay préparé combat, investir ci xaalis, ñu jékki-jékki ne la kooku dafa am blessure. Loolu amul dara lu mu yàq ci côté préparation?
Non, man ma wax dëgg fa yàq ma gars yi la ma waxal noonu, bul bëree combat comme que ni ma leen noonu dañuy bëree combat yi fu nga bëree ko dina avance jàmm ke dañ koy bëree mu tàggalu ko yow. Ñu xool benn adversaire rek, pour xool ñu benn adversaire Sabala dëna bëgg na, di ko encouragé, di ko naan ko di courage, mbër ak làmb la rek, kuy bëree daanu. Waaw, mu jël avance bi, mu jël mu ne d'accord na, ma ne ko baax na, kon nañ bëree incha Allah.
Ñu gis ki nga doon bëree adversaire, avance am daan taxawaalu fu ne, kuñ ko wax moom mu bañ. Te bañ na la Sabala, est-ce que staff bi dégg naa am nañu d'accord woon, mais yow yaa da ngay jël ko baal?
Waaw, su sama agent Sall Gueye man nee na man loolu jërul làmb, jërul ma ko Sall Gueye, man damay bëri mënul téye avance jàmm bi di xaar leen li làmb ji war instant bi war naa bëri lu dee 4 combats wala 3 combats, damay bëri dem na avance bi na adversaire bi ñëw, comme que Sabala te moom day dañ koy wër adversaire, moom adversaire baa ñu bëri, moom may xaral ñoom mayante xaalis kay, ma jël avance am, comme que Sabala nangu na rek, man nangu naa ñu bëri, waaw.
Préparation bi nan la demee woon?
Waaw, wax dëgg pare nañu yàgg moom. Combat bi des ay un mois sax fekk nañu pare, nekk si lu nekk di cons, di waxtaan, di ree. Waaw, parce que suñu coach Misaan préparé nañu, suñu coach Papa Fall coach préparé nañu, lii suñu coach Bossour préparé nañu, ñu pare nag physiquement, mentalement, moralement.
Nga def ñaata combat?
Ah.
Nga def ñaata combat?
Instant yii nii bi ma sama damay bi ma sama septième combat de. Waaw. Am naa trois victoires, quatre défaites, quatre défaites d'affilée, trois victoires d'affilée, waaw.
Mais ñu gis ni foofu laa bëggoon a ñëw, Babacar, ni muy ba muy débuté dafa xaw a metti. Tey nga tegle li nga xamante ne moom mooy quatre défaites, loolu te découragé wul. Loolu ban jàngat nga ciy def, défaite boobu noonu, ak tamit lan moo la motiver nga ñëwaat?
Xam nga man sax lu may doxee, man damay ngëm Yàlla bu woo koŋ laay doxee, barki maam Cheikh Fall, parce que Sëriñ Tuubaa lañ gëm te maam Cheikh Fall lañuy roy. Moom nee na moom ab jullit moom lépp lu ko dal rek muy bànneex daa war alhamdulilah, muy safaan daa war alhamdulilah. Te suñu borom nee na képp ku ko woo tool gëm dina la nattu. Waaw, moo tax ñu gëm loolu, xam loolu, nekk si naan une vie sans souffrance n'a pas d'histoire. Moo tax ñu gëm loolu, xam loolu, xam ne yàgg yàgg yàgg, chaque chose à son temps. Ñu nekk si loolu, liggéey, gëm li ñu gëm rek, xam ne àdduna moom amul solo, parce que ñu xam nañ ñun am nañ gëm-gëm boo xam ne waaw dañuy am nañ mental bi am bu ñu muñee rek, te suñu borom ne ku muñ rek muñ, moo tax dañoo muñ, waaw.
Réellement, est-ce que Babacar mbër la? Dañ ko bëgg a forcer mbër bi nangam, mais ñu gis loolu yëpp, loolu nan nga ko doon dégg?
Barke Serigne Bamba, man def ma dara parce que yokk jamono, yokk jamono, parce que sama comme damay doon daanu tey sama amaat combat, sama xarit yoo xam ne ñu nekk ma xam ñoo am ñoo xam ne moom Yàlla mi diin bu doon daanu ay 10 daanu, 7 daanu du la bàyyi parce que sa xarit lañ doon. Man ñu bëri sama supporter sama xarit lañ, bu ñu dugalee ay set nga gis kenn, ah sa mbër bi moom, sa mbër bi kii pata fii, sa mbër bi nii kii daa amul njëriñ nii nii. Mais sama gars yi dañuy métti, dañuy muñ di wax ma ne la booy sant Yàlla rek affaire yi, mais tam xam ma xam da nga am lu la métti, mais xam ne tam suñu borom moo dogal loolu rek.
Soo yéen noonu nga ko doon déggee bu ñu doon du mbër pata la affaire yooyu noonu?
Lu ne ngay dégg, mënul bëri, waaye booy papa moo ñu koy forcé, waaye booy bi nii nii nii, te wallaahi wa taala man xam naa am naa capacité, am na lu ma gëm, mais suñu borom mooy ku nekk mooy tracé sa vie, am nu ma koy tracé rek. Ku du may sa bopp, lu la may lu la Yàlla may rek nga nangu ko, barke Serigne Touba. Ñu muñ nag, muñ dëgg dëgg dëgg, xam ne ñu ba mun nañ, barke Maam Serap Fall, muñ dëgg, di entraîné di nëbbatu, di entraîné di nëbbatu. Waaw, moo tax ba léegi ñu sant Yàlla, dañuy def résultat, waaw.
Ñu gis ne trois victoires yi nga tegle, macha Allah, loolu nga marqué ci sa retour, wane sa bopp, mais surtout sa combat démb bi. Ñu gis dañ doon wax am na combat Babacar adversaire bi nanga, mais ñu gis ci côté bëre bi sa adversaire moo dugal ci xabal bi, mais bu ñu ñëwaatee ci combat bi, Babacar, ban analyse?
Waaw, moom wax naa dafa jàpp ne Babacar su ma ko cabaxalee rek day daanu. Waaw, loolu la yaakaaroon. Fekk ñun ñu soog dañuy xëy di liggéey rek, di liggéey li ñu war a liggéey rek. Moo tax ba mu cabaxal ñun moom moo ñu ba mu cabaxal sax ñun doo am solo lu neex. Xam ne man dama yaakaaroon sax moom jàppante bi du ko bëgg sax, mais xam nga moo doon moom génn la sabala di ko nuyoo passage. Xam nga génn la ñu jàppante ñu loolu, waaw, ñun itam day gën a neex rek. Waaw, ñu bàyyi ko ba mu cabaxal, ñu dox ñaari pas mu dañ, mu joxaat benn cabaxal, ñu dox ñaari pas, jël loxo bi rek tourné ànd ak moom, waaw.
Ñu gis tamit ci bëre bi da ngeen a xeex bëre xeex bu sew am na fa bëre.
Waaye xeex saf saf doon ma kuubul daal, may bëgg a fay rek sa daway jàpp na di cabaxal, waaw.
Ah, kon boobu da nga doon fay da nga
Ma fay non, ma fay laa dóor, fay la laa ma ko dama épiclu ma dóor, ma bëggoon fay de, sabala sabala ma bëggoon fay de far Yàlla mu ñëw bëri si nag, waaw, ñu bëri si, mu bëri si suñu kaw, ñoom ñuy def, Yàlla may ñu ndam.
Yàlla may na ndam, di ñaan Yàlla ndam li Yàlla na la jig ci barki yonent bi. Instant bi nag foo jëm? Ndax yow doo laajte, mais nag foo jëm nag, doom day nag il faut nag ngay kii, foo jëm?
Ay xamuñu, tollaguñu fi ñu laajte, ama làmb yi moom tollaguñu fi ñu laajte, defaguñu fi dara, dañuy taaba taaba nii rek, mais di ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk ñu rek. Lépp ñu làmb war a bëre rek, ku ñu boole bëre bëre dañuy bëre ñun moom. Ah non, loolu moom Bàyyi grand bi, ñun xam ñun moom ñun lamb chaque jour ñu lamb moom.
soo adversaire bu saf ma dégg. Mais est-ce que ñeme nga ko?
Barki maam Serap Fall, ñun saa bu ñu dem lamb dañ naan dañuy rente ji.
Est-ce que ñeme nga ki ma bëgg a tudd?
Xanaa dégg sa maam lu mu wax. Nee na dara kiraama wunti yaam. Bis boo solee daara, bis boo solee daara takk daara, mais jaay nga sa ruu.
Mais ñagas ni mu def keroog fils de Sadio du ko te gis fils de Sadio ni mu toll long ba pare mu duma ko, mu jël ko, mu daan ko, mais ñagas tamit.
Man na barki maam Serap Fall, barki borom Tuubaa ma yaakaar, man moom yooyu daw sama yaram, man dama anier dañuy daje moom. Man kay man ragal ma sax loolu, barki Serigne Touba, damaa ragal loolu, ragal ma loolu de. Billaay waraay, ragal ma loolu, barki Serigne Touba. Moo damaa ragal loolu man moo ma bàyyi ma gannaaw bi.
Ñagas, ñeme nga ñagas?
Barki maam Serap Fall moom kenn ko ma ragal, barki borom Touba Mbacke bi ma yaakaar. Billaay walaay, kuñ la ma boole dañuy bëri moom, incha Allah bu neex.
Tax ñii ne ñagas dafa mel ni yow, mais ñii dafa mel ni dañoo am lu ñu bëgg a wane ci Babacar Balde.
Non, grand yi ñoo xam ne sama si yéen la ñuy wax rek, waaye ñu moom. Mais ñun moom barki borom Touba ñu làmb boole rek dañuy bëri yow, daw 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 ñu dara, moom daw ma dara.
Mais ñagas mi ñu tudd moom ndax maa metti.
Ah.
Ñagas ak kaña.
Ndaw ñu lool, ndaw ñu lool, ku ñu làmb boole rek dañuy bëri yow, war barki Serigne Touba.
Xanaa da ngeen xam saraxu ñagas?
Moo xam man xaw ma sarax ñaar, man làmb maa ngi ci làmb rek, ku ma làmb bëre bëre yow, man ragalu ma kenn, faale ma kenn, barki borom Serap Fall. Man Serigne Touba laay dund, maam Serap Fall, point tiré, amul leneen, barki Serigne Touba.
Bari ñoo tàggoo tàggoo bu du tàqali ko. Ama dem na France di waajal, gis nañ nag fan yii ki nga xam te moom mooy Reug Reug def na benn sortie ba défier ko, mais nan nga gisee loolu?
Reug Reug man wax dëgg Fall nag, Reug Reug seetaan ma émission, mais Ama dem na France, mu ngi waaj a combat am incha Allah. Waaw, mais Reug Reug xam nga moom am na droit waxul ko wax, parce que moom ñoo am léegi ay adversaire lañ, parce que mu ngi si loo bi. Waaw, mais tamit saa su ne rek làmb la, làmb lay doon rek. Ama moom dem na France, mi ngi waaj, mi ngi liggéey incha Allah, di liggéey lu bëri pour ñu am ndam incha Allah si kaw guy si kaw.
Jàpp nga ne Ama bu ñëwee di nga gis
Waaw, mais genn mer la Franc, non fa la force daa war a liggéey résultat fa la force. Waaw, loolu ko gars yi sas.
Babacar Balde ak Baye Mandione, lan ma lan la? Ndax gis naa Baye Mandione day sant fay dugal eset di ñaan ba nga xam ne kii ci xolam dafa.
Sama père la, man maa roy si moom parce que man damay daa baax. Man tam man lu may wax chaque jour rek, man lu ku baax rek laay topp, parce que maam Cheikh Fall dafa baax, man moo tax may roy si moom, man maay roy si moom, dafa baax. Moom di nga ñaanal père naan la père jàmm si yow rek, war Serigne Touba sa Yàlla naa baax comme yow, barke Serigne Touba, parce que Te ñu ay nit lañ rek, dañuy dégg si lu baax li ngay def, lu baax li ngay wax, lu baax li ngay def, parce que jàmbaar nga. Boo xamee nga xam ne Baye Mandione jàmbaar la, na la père yow loolu dund doyal, yow sama waay la père.
Démb dama la laaj sa papa, mu am lu ma wax, mu ne ma Babacar du waxtaan ak man sax, man sama yeneen doom yi lay waxtaan, parce que dafa am lu dox suñu diggante ma.
Waaw, loolu sama papa mu ne rusante, wax dëgg fi Yàlla. Sama papa mu am lu ma métti, lu ma bëgg wax sax, sama père Fall laa koy wax, ma ko waxal ma ko yooyu kese. Waaw, billaay walaay, man sama papa mu ne rusante moom, wax dëgg Yàlla. Bu ñu toog waxtaan de, billaay ñu waxtaan moom, su waxtaan man sax ay seconde.
Yegg si.
Waaw, barke Serigne Touba, billaay day wax sëgg, ma wax sëgg, barke Serigne Touba, billaay noonu la demee. Moom sama yaay mooy sama gaan moom, waaw, sama yaay mooy sama gaan.
Loolu lan la ñu gis kersa bi am si diggante doom ak waajur?
Non, xaw ma sax, barke Serigne Touba, ba ma xaw ma sax, man ma xool ma ne barke Serigne Bamba, su ma amee combat sax damay mujj a déplané wu, parce que kersa boobu comme li ngay wax ne moo nekk sama diggante ñu bëri. Barke Serigne Bamba, ay nit maintenant combat bi ñu bëri wax ma leen ko, parce que le 3 décembre ma bëri contre CFA, dañ say jàpp, ñu bëri wax ma leen te dañ maa woo na ma yow sama suñu doom nga, boo amee combat dañu ko wax chaque jour, bu chaque jour sa amee combat dañu ko wax. Mais xam nga damay déplané wu, parce que am ñoo xam ne xam nga dëkk bi daa métti, dëkk bi dafa métti trop, mais ku la jàppale tey jàppale la suba. Ñun sama gars yu bëri wax ma ko, dañ maa woo, mën na leen si yéen, parce que après da nga xam ne waaw, ñi da laa bëgg te Yàlla tax, ay maire, ay pa, barke Serigne noonu may wax ne man supporter pa, supporter maire la am.
Mais Babacar dafa mel ne ay papaam yëpp dañ ko rus. Babacar ak Ama seen diggante lan la?
Waaw, moom sama papa la moom, ama moom sax xaw a sonal, moom sonal, mais ay Demba, ay part yëpp dañ maa rus, mais ama moom moo sonal, waaw.
Sa papa yëpp nga rus.
Ñëpp ñoom rus, barke Yàlla, ñu rusante, barke Serigne Touba, ama rek moom ma xaw a sonal. Billaay walaay, mais sant Yàlla rek, ama suñu borom mooy def loolu rek, waaw.
Mais ñu gis Jules, parfois gars yi dañ ne dafa xaw a naqari deret ndax dafa dëgg ba mu ëpp, mais loolu nan la koy?
Waaw, sama papa moom noonu la mel moom, ndax moom lu muy wax rek dëgg lay doon si moom. Moom am lu muy wax rek dëgg lay doon si moom. Waaw, moom noonu la mel. Di wax gars yi comprendre, maa ngi xool am na si commentaire naan ma kii moom si lu war ko jur, naan sama gars yi tooñ sama papa si commentaire, naan garaawul. Àdduna moo demee nii rek, nit ki moom waaw, da ngay jur sa doom mu mel nii wala mu mel nii rek. Man maa seet pa bee tàng, mais comprendre ko rek noonu la pa moom alxatir bi lay teg moom, noonu la demee, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Babacar Balde, ko di nga ko waxee rek, mu nekk koo xamante ne ku yaru nekkul nag loo xamante ni dañ koo tante, mais dafa nekk loo xamante ne nekkul, dafa nekk lu naturel. Ah, moom Babacar Balde moom nii la mel. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal rek bon vent, di ñaanal laala yaayam mi nga xamante ni tey dañoo toog mu toog mu wax ci moom ba tuur xéewal, ñaanal ko Yàlla suñ borom. Kon li ma wax rek, loolu rek dafa nekk loo xamante ni tey gàllaaj la. Wax naa ko sànq, ma ne Babacar même bu entraîné wul sax, bu demee Yàlla mën na ko suturaal, ndax yaayam bi mu soutenir te yaayam moom moo toog wax ko internet yi ñëpp di ko seetaan. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, ñu di nuyu suñu xarit bi ñu bokk rek, muy Niga Dia seulement, suñu grand.
Borom Angleterre.
Borom Angleterre, di ko nuyu, suñu grand bi.
Serigne Moustapha Sy.
Suñu xarit bi di ko nuyu, suñu grand bu baax, parce que barke Serigne Touba lu ñu xamante dafa garaaw sax. Te damaa romb panne essence nii, romb panne di buux sama moto bu jënd essence comme ba Alaaj Mbay wi jëf jël. Mu fekk ma jënd essence, mu ne ma booy bàyyi maa jënd essence. Ma ko loolu gannaaw yow la, ma ne man sa papa laa, sa mag laa, si lépp la, sa papa sama xarit la, Ndiga Dia barkeel boobu ba léegi. Rombaat ñu demaat ay at, mu rombaat ma, ma nekk si dem arène nationale seetaan lamb, mu yor ransam rans bu bees tàkk, mu nuyu ma, xam ma ko, mu dem ba rond point ba tourné waat, ñu nuyu ma soo ko demaat. Kon kooku ñoo sama grand bi di ko siyaar, mais suñu xarit Ndiga Dia, di la nuyu grand wér, di la sant, di la gërëm, incha Allah, waaw. Mais waaw, nuyu naa ñëpp sama xarit, man ñi may jàppale sama xarit lañ, barke Serigne Touba, ñi may jàppale ñëpp samay xarit lañ. Moo tax mënumaa lim ki lim ki, moo tax damay naan damay boole def maas nun gi rek. Nuyu naa ñëpp, sant naa ñëpp, waa diaspora bi ñëpp ñëpp dañ may bëggee, ñu bëri, barke Serigne Touba, barke Serigne, moo tax nuyu naa ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu salle bi ñu fa am combat yëpp, Yàlla may leen ndam. Di nuyu suñu grand Sondel nag, sonn na si ñun trop, barke Serigne Touba, di yëkkati ay moyens grand Sondel di ko def si salle bi, ay moyens, barke Serigne Touba, Sondel di ko siyaar, di nuyu salle bi, di nuyu waa salle bi, di ko teg si loxo Sondel, waaw, incha Allah.
Kontaan naa ci.
Kon kontaan naa ci pharmacie sama xarit bi, waaw.
Ino kaynak yoon fa.